Ooye yéen ci programme Sud FM seen rajo. Xibaar yi nag daal di jukki jëme rek ci syndicat autonome bi nga xam ne moo ëmb liggéeykat yu université yu Sénégal, waa SUTAS yi nga xam ne nag daal nañ koy rek samp. Statut boobule la ñu bëgg mooy nekk syndicat boo xam ne dafay soppi xar kanam ci doxalinam, lépp loo xam ne mëbët la ki ñaxtu ñu daal di koy nag teg ngir mën koo daal di saafara. Ñooñu ki nga xam ne nag mooy Alioune Faye mi nekk secrétaire général bu bees bi, nee ñu daal yooyu yëpp fas yéene nañ ko nag teg ci fan yi ñu daal di jëm. Seen ndajeek taskatu xibaar yi tey jii lañ ko daal di amal ci teewaayu kii di Sidia Ndiaye mi secrétaire général bu FGTS. Gannaaw assemblée générale constitutive bi, kàddu yi la ci daal di yéey yàbbi, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Université installé li nga xam ne mooy statut syndicat autonome travailleur université du Sénégal mi nga xam ne dafa décidé librement dafa ñëw affilié wu ci suñu centrale muy FGTS. Ñu koy rafetlu parce que tey gis nañ ne ñoom ñoo tànnal seen bopp ne FGTS lañ bëgg a ñëw, parce que gis nañu ligne syndicale nu muy défendre, moo tax ñu tànn ñu ñëw. Ñu léegi nag tey ñoom ñoo décidé ne seen camarade Aliou Faye mi taxaw moom la ñu tànn pour mu jiite leen. Lu tax ñu tànn ko, ñoom ñoo xam, parce que Aliou Faye yàgg na ci syndicat, revendication la yoroon, responsable bu mag la ci COUD, mais kenn déggu ko ci dara lu ñaaw. Mais gis na ne aussi li ñu leen bëgg a def di leen fooyee, ñoom duñ ko nangu. Ay kilifa lañu, ay responsable lañu. Moo tax ñu ne léegi nag démocratie may nañu ñu jël suñu responsabilité, créer li nga xam ne mooy lu bees. Équipe boobu mii taxaw fi, adjoint maa ngi nii, ku jigéen la, te gis nañ ne jigéen ñi ñoo gën a déterminé ci combat bi ak xale yi. Donc loolu moo tax ñun ñu yaakaar ne affaire bi dana dem ci kanam, ñu yaakaar ne tey affaire bi dana réussir. Ba tax na man leen rupture bi nag moom mooy doxalin bu bees, maanaam góorgóorlu ba social bi, syndicat social moo tax ñu koy wax, ñu jàpp ci social bi bu baax, dimbale doomu aadama. Liggéeykat yi ñoo gën a sonn, ñoo gën a dee. Koo gis mu ngi leb ca banque ba, mu ngi leb ci PAMECAS ba, mu ngi leb fu nekk, amuñu dara. Boo liggéeyee da ngay ragal sax ñibbi sa kër, doo xam looy fay yóbbu, looy nettali sa jabar, parce que bor yi ñoo tax. Donc je crois que vraiment war nañ góorgóorlu, mais aussi gis nañ ne war nañu gën a pousse pour li nga xam ne mooy habitat social bi nga xam ne moom la gars yi di chef de l'État programme bi mu def, ñoom tam ñu mën ci bokk. Moo tax man leen dinaa leen ñax ba ñu créer coopérative d'habitat social aussi pour jàppale liggéeykat yi. Donc je crois que loolu mooy innovation bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Mais aussi syndicat bi yemul Dakar rek, ci région yëpp lay dem. Aliou ak équipe am bi fan yii di ñëw, donc dinañ dem fépp liggéeykat yi ne ñoom dinañ sol seen dàll dem toog waxtaan ak ñoom, ne leen kaay leen ñu ànd ñu indi changement bu bees ci université yi, pour que ñu déglu ñu xam ne war nañu jàppale. Ñun tamit ay liggéeykat lañu, ay borom kër lañu, dañuy liggéey pour am dara. Donc dina ko gunge ci lépp formalité administrative. Donc ñun dinañ ci taxaw, ngeen taxaw aussi ñu organiser leen pour ñu am seen autonomie financière, parce que bu ñu naan syndicat aussi da ngay am autonomie financière. Mais bu dee yow amoo dara, mënoo régler dara, ci patronat bi nga yaakaar, mais doo dem, parce que ku la abal bët ne la fii ngay xool. Donc loolu moo tax ñoom dañ ñafe ba am seen moyen bopp pour mën a dem. Donc ñun côté boobu nañ ci taxaw, nañ leen jàppale aussi ci xeex bi, lépp lu mu laaj. Bu fekkente ne ëllëg pare na ñoom pour cooki, alors nañ ñëw seen wet ñu cooki pour régler problème yi.
Ci la ñuy daal di desandi problème yooyu la, rawatina ubbi teg l'école gi, rentrée scolaire bi daal di yemook jamono mbas mi. Ministère bi ñu dénk wàllu éducation nationale, jàngalekat yi ak ñëpp ñoo xam ne daal ay acteurs lañ ci fexe daal di sàmmonteeg concept ubbi tey jàng tey. Nee na nekk na li leen yitteel, dañ koy boole nag ak lépp loo xam ne mesure barrière la, di matuwaay yi ñuy jël ñu daal di koy nag amal. Ministre bi ci boppam moo ko daal di xam ne nee na matuwaay yi jël nañu ko. Mu ngi woo itam ci wàllu woowu collectivité locale yi ak ñi di parents d'élèves yi, ñu daal di fexe la cay seen waar ñu daal di koy nag béy ci atum ren boo xam ne bu mucc ayib lay daal di doon. Rentrée boobu nag ci personnel bi ci 5 fan ci weeru novembre lay daal di nag door. Bu dee élèves yi moom dina dem ba 12. Mamadou Talla doon jiite nag ab séminaire ca Saly Portudal ngir daal di ŋànk ubbiteg l'école gi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Moustapha Sall.
Sant Yàlla fait que président de la République jël décision encore dénk ñu, disons, ministère éducation nationale, boo xam ne soo jëlee élèves yi rek 4 millions la ñu. Donc mun nga wax ne c'est le quart du Sénégal. Loolu nag yombul, ñaa ngi Yàlla Yàlla dimbali ñu pour que moom li mu doon xaar ci ministère bi ñu mun ko réaliser dans de bonnes conditions. Xam nga depuis maintenant 3 semaines ñu ngi ci ay réunions, ñu ngi Thiès ci ay comités, ci ay ateliers. Ñëwoon naa fi la semaine dernière ci dialogue social, tey encore mu ñëwaat di wax ne rek année scolaire bi su si Yàlla àndee, le 5 la enseignants yi ak administratif yi ñooy ñëw et le 12 incha Allah élèves yëpp ay ñëw. Donc le 12 ouverture la boo xam ne c'est ouverture koo xam ne ça concerne tout le monde.
Donc di wax rek rencontre bu mel ni rencontre bu am solo, parce que fii amul benn partie boo xam ne mu ngi si communauté éducative nekku fi. Jéem a seet nan la ñu war a fexe, comme jóge nañ si année boo xam ne année bu particulière la. Ñu ngi sant Yàlla, am nañu ay résultats yu baax. Mais suñu amee résultats yu baax yooyu, c'est parce que tout simplement dynamique bi am fi tey bi ngeen gis ni moom la ñu doon utiliser, ñu ànd defar ay proposition, Yàlla def si ñu am méthode boo xam ne bu baax la, bu ñu xamee ne classe d'examen yi, réduire nombre yi, jox enseignants yëpp ñëw, ñu encadré, ñu am ay résultats yu baax. Léegi nag ñu ngi def bilan bi année bi passée, jéem a seet également nan la ñu war a def pour que 4 millions d'élèves yi suñu ñëwee, ñoom dès maintenant, dès le premier jour, mooy waa COSYDEP li ñuy wax ubbi tey jàng tey, ñun aussi dès le premier jour, donc le 12, ñu mun a commencer enseignement apprentissage. Maa ngi lancé rek appel boo xam ne si parents yi, di wax ne que comme ba léegi nag maladie bi mu ngi fii, ñu ngi sant Yàlla wàññeeku na, waaye ñun en tout cas dinañu jël toutes les dispositions. Ñoom nag maa ngi lancé appel si parents yi, collectivités territoriales yi, enseignants yi, ñëpp, acteurs yëpp, que ñu redoubler vigilance, ñu mun a recevoir xale yi dans de bonnes conditions, mun a transmettre suñu enseignement apprentissage yi.
Dañuy daal di tàbbi ci gouvernement gouvernance bu Saint-Louis. Ñoom ñi daal di dal ab comité régional développement bi ñu bëgg nag ñu daal di koy jëmale ci nag weer boo xam ne wàllu béy dundee la ñuy daal di nag doxal, di consommer local. Weeru décembre bi lañ ko daal di nag jàpp. Lañ ca bëgg mooy fexe ba daal di nag indi suqaliku ci xelu wala rek doxalinu askan wi, ñu mën a xam rek njëriñ bi am ci wàllu consommer local. Bu ko defee jéego yi nguur gi daal di nag def ngir production yi ak yenn ci ay produits yi ñuy faral rek di soppi ci mim réew, jëfandiku gi mën jàppandal, waaye koom-koom gi itam mën cee daal di dox. Seydina Aboubacar Sadikh Ndiaye mooy directeur petite et moyenne entreprise. Ñu déglu ko ci micro Yves Tendeng.
Waaw, tey ñu ngi Saint-Louis, suñu étape axe nord. Semaine passée ñu ngi woon Ziguinchor ci activité préparatoire du mois du consommé local. Suñu ne mois du consommé local, mois la boo xam ne dañuy intensifier action yi nga xam ne moom la gouvernement bi di def ci wàllu promotion des produits locaux et du consommé local. Mois la boo xam ne daañu ci def ay foire, mini foire yu bëri, pour permettre en tout cas région bu nekk nga génn li nga xam ne mooy sa savoir faire, mooy li nga mën. Di nga wane ressources locales yi, di nga wane li ñuy def ci wàllu produit ak ci wàllu service. Adduna bi yëpp xam ko, Sénégal yëpp xam ko ne lii spécifique Saint-Louis la. Mois la boo xam ne aussi daañu ci def ay waxtaan, ay daje yoo xam ne services yi daañu jógee Dakar, les services yi nga xam ne ñooy accompagner PME yi ak services yi nekk fii ak population bi ak secteur privé yi nekk fii, ñu toog waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom la filière stratégique yi nga xam ne moom la ñu am fii ci Saint-Louis ci wàllu écoulement ak ci wàllu financement ak ci wàllu yooyu yëpp.
Lan ngeen di xaar tamit ci Sénégalais yi ci li ngeen taxawal?
Mois du consommé local, mois la boo xam ne daañu fësal li nga xam ne moom moo am Sénégal, mais tamit daañu waxtaan ak Sénégalais yi pour ñu gën a gëm produit yi nga xam ne moom la ñu def fii Sénégal, ñu gën ko consommer, parce que sooy consommer li nga xam ne moom la def sa réew, jàppal ne yow da ngay encourager la production locale. Yooyu yëpp nag da cee baax. Sooy consommer local, da ngay encourager aussi l'industrialisation locale, ba ci collectivité territoriales yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom dañuy gën a góorgóorlu jàppale ndaw yi ba terroir yi gën a dox. Loolu nag mooy développer réew.
Du lekk gi ak ci naan gi rek la ñuy.
Non, mois du consommé local ci produit bi la, mais également service yi. Soo xoolee dans le domaine du tourisme, bëri na loo xam ne ay sites la yu fi nekk, mais Sénégalais yi xamuñu ko. Donc baax na ñuy feeñal dans le domaine du tourisme, donc li nga xam ne mooy les sites touristiques yi, inviter les hôtels ñu wàññi prix yi ba Sénégalais mën a visiter, ba ëllëg ku jël vacances doo dem ci bitim réew, da ngay toog fii Sénégal.
Ci la ñuy daal di nag dikk ci bataaxal bu Parti socialiste gannaaw nag formation benn fan ci weeru novembre bi li nga xam ne mooy gouvernement bu yees bu président Macky Sall. Ñoom nag ne ñu gouvernement bu bees boobu ñu daal di nag teg, jàpp nañ ne ci jamono crise mondiale bi ñu daal di nag nekk na lu méngoo ak nag doxalinam. Dafay wane itam esprit dialogue national bi nga xam ne daal nañ koy rek teg, waaye itam wane na itam démarche bi nga xam ne njiitu réew mi daf ko daal di nag am ngir gën a rek suqali wàllu économie nationale bi, di koom-koom ki nga xam ne nag wàllu feebar bi daal dina koy rek laal. Dugg bi nga xam ne yenn personnalité opposition yi itam daal dinañuy dugg ci nguur googu, nañ ko daal di nag jàngate mooy force vive de la nation yëpp la ñu bëgg rek ñu daal di nag joowandoo gaal gi, bu ko defee réew mi mën rek suqaliku. Ñoom ñi daal di fàttali seen ànd ak Benno Bokk Yaakaar 2012 ba léegi. Ñoom socialiste yi daal di wax ne daal fa ñu tegoon seen tànk tey jii lañ ko gën rek daal di Feddali di yëgg itam seen nag njàppale njiitu réew mi, waaye itam Parti socialiste di daal di nag sargal ni mu gën a rek yaatoo doxalinu seen secrétaire général di madame Aminata Mbengue Ndiaye. Ba tey ci wàllu nomination yooyu, artisan yi nga xam ne nag daal nañuy am ay joorin bu bees bokk ci REVAS, ñu ngi daal di nag rafetlu li nga xam ne nag mooy nomination ministre bi ñu dénk wàllu nag artisanat. Ñoom nag ne ñu la ñuy daal di nag xaar bari na lool, rawatina itam seen site ba nga xam ne dañ leen ci daal di nag déguerpir ak feneen barab yoo xam ne dañ leen fa war rek yóbbu. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Mbaye, ne ñu lu ëpp nag ci migrants sénégalais yi faral di jël gaal dem bitim réew, daanaka ay ndaw lañu te ay artisan lañu, ba tax ñuy sàkku ñu gën leen rek jox gëdd ci réew mi. Pape Mbaye bu regroupement artisan yu automobile di REFAS, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Di sant bu baax le président Macky Sall ci ministre bu bees bi mu ñu andil, muy Pape Amadou Ndiaye. Ñu am mbégte ci moom parce que ministère de l'artisanat, bañ ko waree am yàgg na. Dina tax ñu jox gëdd artisan, te la ñuy xaar ci moom aussi mbiru secteur bi ci la bokk. Artisan yi, 90% de la population ay artisan lañu, te artisan yi mosuñoo gis seen bopp ci gouvernement. Waa, xam nga, bon, boo seetee fi mu nekk nii, ñiy dem ci gaal yëpp ay artisan lañu, ñi dee ci géej gi ñu ci ëpp ay artisan lañu. Kon donc artisan dafa état da ko war a jox gëddëm. Moo tax bu fekkoon ne jox nañu gëdd artisan, artisan yi du ñu génn. Mais gëdd biñ ko ñàkk a jox mooy gëdd bi nga xam ne suñu partenariat ak état lépp déguerpissement la. Jóge leen fi, toroxal ñu, sonal ñu, yàq suñuy matériel, yàq suñuy bagage. Moo tax artisan yi ñu ngi jooy, li ñuy jooy bari na. Am na ku fi nekkoon ministre dans le gouvernement, dafa doon wax mbégte mooy déguerpir artisan yi, wàññi doole artisan yi. Te comme président bu ne 1 million d'emplois par année léegi, te weer wu nekk ñu déguerpir, waaw, 100 000 artisans, kooku saaway amul njëriñ. Mbiru déguerpissement yi dinañ ko eggee. Waaw, Birama, dafa am loo xam ne ñu ngi koy jooy. Barki démb dama dem Colobane, fekk fa ay artisans yoo xam ne ñu ngi yoroon seen atelier, yor seeni plat, di ci tedd, di ci teral seeni waajur. Ma fekk leen ñuy jaay ay téléphone portable. Mu metti ma lool. Waaw, ñu xam ne rek joxuñu suñ gën. Léegi la nekk Diamniadio aussi yàgg nañ koo wax. Ñun dem nañ ci benn réunion ak sama président Cheikh Diankha, di ma koy remercier de passage. Waaw, waxtaan nañu ak autorité étatique yi ba ñu ne woon dañuy créer commission, boole ñu ci, boole wuñu ci. La nekk Diamniadio dañ koy dégg rek ñu ne 50 hectares, waa 450 garages. Artisans yi, surtout secteur automobile, dañ koy dégg. Dama lay wax benn affaire bu yéeme. Waaw, laajoon nañu fii ñu ne fonds boo xam ne pour artisans yi la. Ñu yóbbu ñu au niveau de la chambre des métiers, des centaines d'artisans, ku nekk ñu laaj la 30 000 francs, ne dañuy defal, dañ lay defal projet, ACEP financé la. Nooñu la xaalis boobu ba léegi ñun xamatuñ ci dara. Waaw, dégguñu ci dara, gisuñu koo xam ne aussi nee nañ ACEP jox na ko.
Ci la ñuy daal di nag dem Côte d'Ivoire, foofee nga xam ne nag jamono ci daal dinay rek juux ci ab crise post électorale. Plateforme bi ëmb nag kujje gi, ci ab ndaje ak taskatu xibaar yi bi ñu amal tey jii ci ngoon, xamle nañu ne dinañu teg ab conseil national transition bi nga xam ne kii di Henri Konan Bédié moo koy daal di nag jiite. Bu ñu sukkandikoo ci Pascal Affi N'Guessan, porte-parole opposition bu Côte d'Ivoire googule, nee na conseil national transition boobu mission rek mooy daal di door mu gën a waajal organisation élection yoo xam ne yu wér lay doon, waaye itam yu leer lay doon. Wax na itam ne dinañu daal di nag teg ci table ji ci fan yi ñu daal di nag jëm ab gouvernement boo xam ne bu transition lay daal di nag doon. Bu ko defee lépp loo xam ne seeni nag mbébét la ñu tegoon ko te mu wàllu rek désobéissance civile bi, ñu daal di sàmmonteeg moom. Opposition bi ivoirienne bi jàpp ne lu war a toll ci 8 yoo jël ci 100 rek ci askan wi réewum Côte d'Ivoire, ñoom ñoo daal di bokk ci élection présidentielle yu 31 ci weeru nag octobre bi ñu daal di nag génn. Opposition bi daal di nag xamle mbir moomu gannaaw ba nga xamee ne commission électorale indépendante bi mu ngi daal di wëyal li nga xam ne mooy wàññi baat yi wala xob yi ci wàllu élection boobule. Ñaareelu pàcc bi ñu daal di ci ànd ak yéen wàllu contradictoire.
Le contradictoire.
Le contradictoire di wuute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Altine ak àjjuma.
Ñu ko sax contradictoire, ñu ciy daal di nag dalal Lamine Leye, ñu jëm nag ci droit bi nga xam ne askan wi daal nañ koy rek am, bu ko defee ñu mën dem ci barab yu wuute. Droit boobu la ñu daal di nag gis ne état yu bari dañ koy daal di bañal seen i yeneen i moroomu état, donte nag lii di modalité yi, di xeetu charte yi wala ponk yi, daal nañ koy rek teb ba noppi. Waaye nag ci situation bi ñuy daal di nag jànkonteel, droit international dafa war a rek aar ñi nga xam ne ñooy migrants yi faral di ci am ay jafe-jafe yu bëree bëri. Dañ ciy teewlu juriste bi nga xam ne ci wàllu migration la xam-xamam màcc, di Lamine Leye, waxtaanam ak Josette Kali.
Nuyu naa la, Lamine Leye.
Waaw, maaleykum salaam.
Juriste nga ci wàllu migration. Noo gisee ni ndaw ñi tàmbaliwaat di yéegaat ci gaal yi wutali biti réew? Jàppoo tey jii ne droit international fësal na ñàkk mënam?
Balaa may dugg si tontu si laaj bi, damay may ma jaale ñi nga xamante ne si ñoo si ñàkk seeni doom wala seeni jarbaat wala seeni mag wala seeni rakk. Mu nekk li nga xamante ne si lu metti la, lu doy waar la, loo xamante ne si gëj na fii depuis 2005, situation bi ñu koy dund. Ku nekk am na sañ-sañ jóge si dëkk dem si beneen dëkk, mais sañ-sañ boobu noonu, jóge si dëkk dem si beneen dëkk, li nga xamante ne si moom la ñuy wax ay texte nekk au niveau international, comme li ñuy wax Déclaration universelle des droits de l'homme à son article 13, ak constitution Sénégal bi nga xamante ne si ñun daf ñu tënk. Soo xoolee article 14 am, wax na ko: ku nekk am nga sañ-sañu dem jóge si benn dëkk dem si beneen dëkk, wala nga jóge si benn quartier dem si beneen quartier, wala si région dem si beneen région. Mais loolu nag dafa am li nga xamante ne si moom moo ko wàññi, dem boog dem dikk boobu noonu, ndax état bu nekk dafa am sañ-sañ si boppam, maanaam jéem a xool kuy dugg sama dëkk, yan condition ngay remplir, ak ku fay toog yan condition ngay remplir, ak ku fa bëgg a def benn activité aussi yan condition ngay remplir. Kon loolu noonu droit international da ko am, mais nit nag dafa nekk au centre si jumtukaay yi nga xamante ne si moom moo koy protéger, ndax dañ ko jàppee comme être humain, nit la moom ba pare balaa muy doon ki nga xamante ne si way tukki la. Nit kooku nag dafa am ay jumtukaay yu bëri yoo xamante ne si nekk na fi pour aar ko, si la mel ne Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948, lu si mel ne Pacte international relatif aux droits civils politiques, lu si mel ne Pacte international relatif aux droits économiques, sociaux et culturels, lu si mel ne la Convention internationale sur l'élimination de toute forme de discrimination raciale, lu si mel ne la Convention sur la protection des droits de l'enfant. Yooyu mu nekk ay jumtukaay yoo xamante ne si nit ki lay aar. Mais ba ñu xoolee ne ñi nga xamante ne si ay way tukki lañ, amuñu kii bi nga xamante ne si instrument boo xamante ne si war na leen mën a aar, dañ ne kat nañ si xalaat. Soo xoolee ba en 1990 lañ génnee benn convention boo xamante ne si dafay aar képp ki nga xamante ne si way tukki la, dem fa di liggéey, di aaraale sa famille.
Ci loolu ñu gis ni que am na lii di Organisation maritime internationale wala OIM wala HCR, mu nekk ay organisation yoo xamante ni dañuy xeex bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum ndaw ñi di jël gaal. Jàppoo ni cadre institutionnel international bi di xeex wàllum tukki bu ni mel, ñoom dañu tële?
Ah, man du ma jàpp ne dañu tële. Dama jàpp ne parfois ni nga xamante ne si moom la ñuy organiser pour jàppale ñi nga xamante ne si ay way tukki lañ mooy xaw a poser problème, parce que su ma jëlee ñun africains yi, état yi nga xamante ne si état africain la, comme lu mel ne Sénégal, yi nga xamante convention yi nga xamante ne wala accord yi nga xamante ne si moom lay signé ak organisation yi, dañ ko jël rek teg ko si wàllu sécurité, maanaam nan la ñuy fexe ba kenn du dugg seen dëkk ñoom européens yi, nan la ñuy fexe ba ñoom américains yi kenn du dugg seen dëkk. Loolu nag dañ leen jaral ñoom ñu def si xaalis bu baree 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 bari. Te man dama jàpp ne pour ñu mën a réussir seen mission, il faut que ñu xam ñi ñuy tukki fa ñu jógee, lan moo tax ñu jógee fa, fa ñuy jaar def fa escale mi pays de transit yi, yan jafe-jafe aussi la ñuy am, ak fa ñu jëm aussi yan jafe. Suñ deful loolu rek, maanaam boole ñetti pàcc yooyu noonu rek, dina jafe trop trop ñoom pour ñu mën a réussir seen mission, parce que foo dem rek am na cas spécifique boo xamante ne si war nañ ko mën a traité. Kon ñoom du ma jàpp ne échec la, mais il faut que ñu xoolaat partenariat yi ngay def ak pays yi nga xamante ne si mooy fa la way tukki di jóge, ak fi nga xamante ne si fan la ñuy jaar, ak fi nga xamante ne si aussi fan la ñuy dem. Moo tax soo xoolee si 2018 bi sa Maroc, fi ñuy wax Marrakech, daje nañ fa ñoom lu mat 134 réew yi nga xamante ne dañoo waxtaan xool naka la ñuy organiser def ay migration sûre, ordonnée et régulière, maanaam fexe ba képp kuy tukki di nga ko teg si yoon, fexe ba aussi tukki boobu noonu dina amal njëriñ dëkk ba ba mu jógee, dina amal njëriñ aussi dëkk ba nga xamante ne si fa Fa la jëm. Kon nga xool ne ñoom ñi ngi gën a orienté seeni politique pour xool naka la ñuy amee lutte bu efficace.
Ndax jàppoo ni ci bile mbir dañoo war a gën a dooleel coopération internationale?
Man samay gis-gis mooy coopération internationale, il faut que ñu gën leen dooleel, ndax suñu leen dooleelee rek dinañ dooleel coopération bilatérale wala coopération régionale, mooy yi nga xamante ne si mooy am entre état, te aussi dinañ gën a mën a intervenir si pays yi nga xamante ne si mooy dëkk yi nga xamante ne si fa la way tukki yi di jógee. Ndax suñu leen dooleeree rek, convention accords yi dina bëri, te su accords yi bëree rek njariñ dina am si dëkk yi nga xamante ne si fa lañ jógee. Fexe ba orienté fonds yi si li nga xamante ne si mooy emploi des jeunes, jàppale ndaw ñi, xam nga, ba xam ne dootuñu xalaata jóge seen réew pour mën a dem feneen, bañ a jël lépp rek def ko si aspect sécurité. Xaaw xam ne doo dugg doo génn, wala def ay politique de restriction visa, wala def ay mur de clôture, wala yokk sa législation. Kon dañ leen war a mën a dooleel ñoom it aussi yi ñëw xam li nga xamante ne si dëkk ba loolu la soxla ak loolu la ñu war a mën a jàppale ndaw yi pour su ko defee li nga xamante ne si mooy immigration clandestine bi dina wàññeeku bu baax a baax.
Jaajëfal naa la, Lamine Leye.
Waaw, maa lay jaajëfal yow tamit.
Ma fàttali ne juriste nga en migration.
Suñu ñaareelu invité bi di nag Boubacar Seye, président ONG Horizon Sans Frontières, moom mi jàpp ne dellu siwaat mbir mile échec bu mag la ci communauté internationale bi, mooy suñu ñaareelu gan. Ñu déglu ko ba tey ak Sosette Kali.
Nuyu naa la, Boubacar Seye, yaay président bu ONG Horizon Sans Frontières. Lan mooy sa njàngat ci coopération internationale ci défi bi mu am ci wàllum émigration clandestine?
Gis nga tey, le plus grand défi auquel États yi sont confrontés, c'est la gestion de ces flux-là, parce que dafay dévoiler des problématiques de paix, de sécurité, d'intégrité et de dignité humaine. Loolu moo tax ñun ñu ne tey il faut que ñu xoolaat approche bi, il faut que ñu xoolaat sa gestion, parce que li am tey avec bateau yi nga xam ne ñu ngi génn fu nekk tey ci Afrique, avec ce nombre de morts là, may rappeler wu ni entre 2017 ba léegi am na plus de 20 000 morts en Méditerranée, am na sax ñu wax lu ko ëpp. Loolu nag tey je crois que war nañu taxaw saytu pour mën a avancer. Le constat bi fi am tey moom mooy c'est un constat d'échec, c'est-à-dire que de la communauté internationale, de képp koo xam ni tey yaa ngi yëngatu ah ci nii wala na la ci wàllum immigration, parce que tey la wàllu gën a aay. Je crois que loolu nag tey lu ñu war a xoolaat la ba nga xam ni dëkk yi nga xam ni dañuy jalgatee le droit international, dëkk yu mel ni Europe, parce que foofu la ñu mën a tënk débat bi, parce que solde migratoire bi foofu la ëppee. Dëkk yooyu ñu xoolaat seen bopp dans la gestion de ces flux là, parce que ñoom li ci bëri ñoom ñooy jalgati. Dëkku Afrique yi tamit boo xoolee li leen war defuñu ko en ce qui concerne la prise en charge des problématiques liées à la jeunesse ak yeneen ak yeneen.
HCR wala OIM, noo gisee doxalinu ñaari organes yooyu ci xeexub émigration clandestine?
Waaw, xam nga tey dañu nekk ci scénario boo xam ni mën naa wax ni ñu bëri tey immigration soupape de sûreté la pour régler seen problème. Maanaam immigration daal moyen la pour ñoom pour wut xaalis. Am na ay organisation yoo xam ni sax dañuy ñëw ëmb suñuy jooy, faj ci seen soxla, ñëwaat di ñu jooyloo ko. Loolu moo tax ñun en tant que organisation de défense, orientation et d'intégration de l'immigration ci àddina bi taxaw ni dafa am organisation yoo xam ni OIM ci la bokk, et je pèse mes mots, ñooñu war nañu tey taxaw def le bilan, parce que tey l'heure est au bilan. Gis nga sax polémique bi am Sénégal ak OIM, entre Sénégal ak OIM sur ñi dee ci géej gi bërki démb. Ñun dañu wax ni sax l'heure n'est pas à la polémique, wax naa ko, parce que benn nit su deewee rek déjà problème la, et que tey le droit à la vie est sacré. Mais tey dañu nekk sur l'heure du bilan. Tey bilan dafa jot, ñu taxaw saytuwaat mbir mi pour ñu mën a avancer. Képp koo xam ni tey yaa ngi yëngatu ci mbirum immigration, yaa ngi jóg pour laaj ay fonds ni da ngay jàppale immigré yi nekk en difficulté, ñi da ngay lutte contre l'immigration clandestine, je crois que war nga taxaw tey joxe sa bilan. War nga taxaw tey ni fonds yi ñu la jox dans le cadre de la lutte contre l'immigration clandestine, l'extrême pauvreté, dans le cadre de la lutte contre l'insertion socio-économique Immigré yi nga xam ni delloo si woon lan leen fii ci Afrique, rawatina ci Sénégal, at yi passé, nga taxaw jox ñu bilan pour àddina bi xam xaalis boobu fa nga ko dugal. Parce que li am tey nag day wane ni tout simplement xaalis bi ñu dugal yépp dans le cadre de l'immigration clandestine, xaalis boobu boo xoolee mujjul fenn, mujjul fenn. Ñi ko waroon jot jotuñu ko. Tey la wàllu gën a aay.
Est-ce que jéego mën na cee am bu dee xeex bi dañ ko lëkkale ci diggante réewu Afrique yépp jëm ci wàllu émigration clandestine?
Waaw, effectivement, tey soo xoolee, il faut que mu am une approche régionale, moi je dirais même globale, dans la gestion de ces flux-là pour mu am des réponses intégrées. Parce que tey li am ni tey dafa doy waar ba nga xam ni pour ñu saafara ko, il faut que mu nekk dans une démarche participative et collective. Loolu moo tax Horizon Sans Frontières même, dans la gestion de ces flux-là, mu développé woon une nouvelle stratégie bu mu tuddee woon triptyque immigration, paix, sécurité pour jàmm àddina bi. Parce que tey soo xoolee dans la gestion de ces flux-là, tey dafa bëri ay failles, parce que l'immigration, xam nga, dafa nekk tey source de tension, hein. Damay wax ni c'est un élément essentiel aujourd'hui de la géopolitique mondiale. Ba tax na pour ñu xool résoudre ko, il faut que ñu xoolaat yenn aspect yu bëri, il faut que ñu xoolaat doxalin bi tey pour mën a changer de paradigme ci doxalin bi. Parce que dëkk yu mel ni Europe dañu jalgati les droits internationaux. Dëkk yu mel ni Europe bëgguñu adapté wu aux nouvelles donnes des migrations internationales. Contexte bi ñu ne nekk tey, contexte mondial de mobilité croissante la ñu wax, ñëppay tukki. Ci biir tukki boobu gis nga profil yëpp a ngi ci: am na jigéen, am na ndaw, am na borom xam-xam, am na lépp. Ba tax na mode de gestion bi nga xam ne tey jusqu'à présent c'était exclusivement réservé à l'Europe, loolu la ñu bëgg changer, mu nekk beneen mode de gestion beaucoup plus élargi ba nga xam ni ñëpp ci bokk. Parce que soo xoolee rek, Europe mooy tëj ay frontières am, Europe mooy externaliser la gestion des flux, Europe mooy violer la convention de Genève de 1951, Europe mooy violer le pacte européen sur l'immigration et le droit d'asile, et cetera, et cetera. Ba nga xam ni tey je crois que il faut que ñu taxaw nag vraiment waxante dëgg, parce que dëkk bu mel ni Europe, les dirigeants européens dañoo échoué dans leur idéologie classique.
Fii ci Sénégal dañoo war a gën a dëgëral daan yi.
Waaw, durcir loi yi sur les passeurs, xeex contre passeurs yi, criminalisation, yooyu yëpp mën na nekk solution entre autres. Mais je crois que suñu deful nànk nag, dinañu biaiser débat bi ba nga xam ni du nekk lu efficace. Parce que tey nag soo xoolee la cause li ko fiy jëlee mooy ndóol, l'extrême pauvreté, le chômage endémique. Donc je crois que les défis devraient tourner autour de cela: nan la ñuy fexe ba éradiquer ndóol bi, wàññi inégalité yi. Loolu moom mooy solution bi. Mais suñu bëggee focaliser le débat sur durcissement de loi contre les passeurs, man d'accord naa ni dañu war a traquer passeurs yi, d'accord naa ni dañ leen war a tëj parce que il favorise un trafic humain. Mais je crois que ce qui serait plus efficace mooy fexe ba passeurs yooyu dootuñu am ay clients.
Jaajëfal naa la, Boubacar Seye. Ma fàttali ni yow yaay président bu ONG Horizon Sans Frontières.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
88 628 98 98, ñu dooraat ko jotaay Wax sa xalaat ak ponk yi ñu jukki woon. Bokk na ci gouvernement bu yees boobu, opposition bu bari ba ca daal di nag wàlli si ba ci nag coowal poste Idrissa Seck bi, immigration clandestine bi itam ci la daal di bokk, ndaw yi wuti bitim réew, Barça wala Barsàq ak phénomène bile daal di dellu siwaat. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi, Pape Lay, allo.
Allo, Sud FM.
Waaw.
Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Wilane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu waa Sud FM. Adama, Olof Ndiaye daf ne sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox.
Wax dëgg yàlla, loolu su ma ko waxee, maa ngi bëgg a wax rek ne ci gouvernement bi nga xam ne excellence président de la république teg na ko, ñun duñ mën lu moy rek ànd ceeg moom, ndax dañ ko yaakaar def ko suñu entraîneur, muy entraîner Sénégal, di teg li nga xam ne équipe bi mu yaakaar ne mooy gagné. Waaye wax dëgg yàlla, boo déggee mu wax loolu, man wax dëgg yàlla am na ci ñu nga xam ne wàcce nañ leen, waaye dama leen di jaaraamaal ndax ay jàmbaar lañ woo yoo xam ne taxawu nañ réew mi ci fànn wu nekk, sécurité, transport bi, lépp lu nga xam ne rek ministre yooyu sore woon nañ ko. Wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci woon. Waaye nag fa ma démarré rek lay ñëwaat. Sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Kon moom bu ñu tegalee beneen équipe, dañuy jàpp ne équipe boobu mooy équipe gagnante. Bu loolu weesoo aussi, man Idrissa, wax dëgg yàlla du sama leader, intéressé wu ma. Waaye tamit may wax rek ne nit ñi nañu bàyyi xel bu baax ne nit ki, Idi du malien, Idi du burkinabé, Idi sénégalais la. Kon jàpp naa ne kon bu taxawee ci jamono toll nga xam ne tey pandémie bi laal adduna bi yëpp, tey nit ku nekk yaakaar naa ne war a taxaw ci réewam, lépp loo am ci xam-xam bu war a mën a suqali sa réew nga war ko mën def. Kon jàpp naa ne nag Idrissa Seck kenn du wax ne cuune la ci wàllu gouvernement. Kon tey ci tey bu ñu ko amee ci wetu Macky Sall, ñun dañ ko wax ne ko na doxalal, doxalal te ngeen gagné. Sénégal rek moo ciy gagné. Bu loolu weesoo aussi, candidat boobu nga xam ne man am na nag foo xam ne bëggoon naa mu falal ñu ko, mooy ministre boobu nga xam ne tey man dama koy adressé ministère u groupe WhatsApp wala ministère u réseaux sociaux, kooku muy Ousmane Sonko. Tey man jàpp naa ne bi mu tabbee gouvernement ba pare, mënoon na cee yokk ministère bi nga xam ne moo yor wàllu réseaux sociaux yi, muy WhatsApp, muy lépp lu nga xam ne rek dañ ci nekk di diaboliser. Kon jàpp naa ne loolu mënoon na ko koo complété. Beneen bi ci topp fi may daaneele nag, maa ngi koy gërëm aussi ci confiance bi mu am ba renouvelé Néné Fatoumata Tall, le ministre de la SONES.
Waaw, keneen la ñuy jël ci ligne bi, 88 628 98 98, ak sa xalaat. Allo.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw, Alaaji.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Tout d'abord ñu ngi rafetlu li xew démb. Di encourager le président Idrissa hafizahullah, ne na gën a góorgóorlu parce que xamuñu, xawoon nañu inquiété wu ci ba muy dugg. Waaye nit nag ci kàddoom nga koy jàppee. Kàddoom googu mu wax ne réew mi rek ka tax mu dugg ci, kon na réew mi tax nañu liggéeyal ngir Sénégal. Kenn umpalewul leen ne 2003 bi mu jëlee nekk poste de premier ministre, fekk na croissance su réew mi mu ngi ci 1 %, mu yóbbu ko ci 6,7 % ci at boo xamante ne manqué na. Tey conseil économie lañ ko dénk. Gënalu ma nag, bu doon suma sago du ci dugg te duñ ko dénk dara. Ñun nag ci acte la ñuy atte nit. Donc dañuy koy wax na liggéeyal ngir Sénégal. Fekk mu ngay liggéeyal ngir réew mi, dinañ ko soutenir moom le président Idrissa Seck. Keneen sama yoon nekkul ci moom, ndax moom lañ bëgg, moom la ñu wóolu woon 20 ans yi passé ba léegi. Incha Allah fa la ñu bëgg a teeral ci politique. Ñu ngi koy ñaan nag réew mi rek tax. Leneen lu ci dugg nag naa xam ne bokkatuñu yoon, incha Allah. Yal na ko yàlla jàppale te yàlla jàppale Sénégal. May ñaan ñi nga xamante ne ñu ngi ciy commentaire, nañu xam ne remaniement du lu ñuy siiwal. Donc bu ñu wax ne yéguñu woon ak yégoon nañu woon, xanaa loolu jànguñ ko ñoom ci wàllu politique. Foo mos a gis yéen sax xamu leen woon lan la ñuy kii, loolu taxoon ngeen dem palais di xaar. Nañu bàyyi xel loolu bu baax. Wasalaam ala man ittabal huda.
Waaw, Pape Laye, ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, biir réew mi. Allo. Allo.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii de Njaxaanaay la, Caajaay moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay.
Waa Caajaay gépp ngi siyaar, di siyaar Pape Laye moomu sa technicien bi. Di siyaar Alaaji Mbay Badiane fële ci saasa. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag, dama leen waxoon démb ak bërki démb, fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génne. Di féliciter bu baax nag président Macky Sall ci yeesal gi mu yeesal gouvernement bi. Ñu ngi ko ciy féliciter ndax liy defar réew mi rek lay def, lii di defar réew mi rek lay wax, di avancer réew mi, di defar waa réew mi rek lay wax. Idrissa Seck nag man amul lu ma koy rapproché, moom bokkatul ci noonu yi ndax su mu nee dàllam ba jébbalu, kooku moom bokkatul ci noonu yi. La ca dolli ko mooy di féliciter encore une fois président Macky Sall ci tabb gi mu tabboon maître Youm, Alaaji Omar Youm.
Ñun waa Caajaay de, président Macky Sall sagal nañu. Kii nga xam ne mooy maître Youm mi nga xam ne teggi na ko tey, sagal nañu, ndax 2012 ba léegi ndomb ak tànk gu nekk jox na ko Alaaji Omar Youm fii ci Caajaay, jox na ko ko, takkal na ko ko. Kon li ñuy xaar rek mooy ñun duñu xuloo, duñu sànni xeer, duñu xas, duñu xuloo, duñu xeex. Li ñu bëgg daal, président Macky Sall moo ñu tabboon, moo ñu tebbi. Li ñu bëgg mooy beneen yoon nañu bàddil wala mu ñaagal ni. Yaakaar naa ne nag Omar Youm gàcce ngalaama, ndax ku koo xam ne ci politicien nga rek ànd ak moom ci Caajaay rek, rey nit jox la nga lekk rek la deful, te loolu bu daganoon mu def ko, waaye daa daganoon. Kon président Macky Sall ñu ngi koy xaaral rek mu bàddil ñu wala mu ñaagal ñu. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Pape Lay Amine, ñu daal di xaar keneen ci ligne bi ba tey bitim réew, 33 841 22 33. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo Cheikh Diop Yabdul moo leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, Cheikh.
Di la siyaare, di la baal te di la baal àq.
Waaw kay.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Di rafetlu comme li fi am démb rek, muy gouvernement bu bees bi nga xam ne moom lañ tabb. Président Macky Sall li tax mu tabb ko, bëgg a liggéeyal askanu Sénégal. Idriss Seck mi ngi ci wootu, bëgg Idriss Seck jàpp ko ñuy liggéeyal askanu Sénégal, ndax Idriss Seck kenn ku ne xam na ko ci parti PDS, kenn ku ne xam na ko ci réew mi. Kon yaakaar naa ne borom xel la, borom xalaat la. Kon tey jii ñoom ñëpp tey jii bu fekkee ne nee na liggéeyal réew mi moo ko ñor, moo ko ministère am, nañ def loo xam ne nii tey jii Sénégal yi daañu ci teg seen bët. Ndax diggante politicien réeroo te jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Senghor ak Lamine Gueye, ba ci jamonoy Mamadou Dia, loolee réeroo am na fi, waaye juboo amaana na ci diggante bi. Boo gisee Idriss Seck mi ak Ablaye Wade réeroo nañ fi, waaye juboo nañ ci. Li am solo mooy nañ gëm askan wi, liggéeyal askan wi. Président Macky Sall xool na ko ba nga xam ne xam na réew mi ñu ngi fi def ay jéego yu bare bare bare. Jéego yooyu nag ndegam da ko bëgg a yokk ci bëgg ci ànd ak borom xel ak borom xalaat yi. Kon Idriss Seck kon bu ñëwee tey jii war naa war a mën a ànd ak président Macky Sall ñu liggéey réew mi, ndax réew mi fi mu toll tey jii kenn ku ne xam na ne tey jii waxuma la réew mi Sénégal, waaye adduna bi ñoo am ay jafe-jafe. Ndegam adduna bi moo am ay jafe-jafe nag, képp koo xam ni am nga xam-xam war a laaj réew mi tey jii, buñ la ñëwee ñëwal nu ànd suqali sunu réew, war ngaa war a ànd suqali réew. Bu jëlee jëmi jamono jotee, bu politique jotee, boo neexee mën naa dem feneen ak leneen ak leneen ak leneen. Xam nga lii ñuy wax nii tey jii am na ci ñoo xam ne moo tax tey politique soo ci wax rek bay nga wax loo xam ne tey jii luy rafet lay doon, loo xam ne ëllëg si biir bu lii am amee tamit doo ci ñaaw. Ndax am na ñu doon wax fii tey jii maanaam Idrissa Seck xalaatul dugg ci gouvernement bi, c'est tey jii am na leneen façon weneen wax wu ñu waxee. Kon ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ci réew mi moom lañ bëgg, réew mi moom moonu ñor. Kon affaire mbënn mii nag ko fi yàlla mi nga xam ne moo ko fi andi woon, yàlla na ko fi yàlla jëlee rek, yàlla na ko fi yàlla jëlee. Loolu la ñu ñaan ci baax a baax baax. Idrissa Seck daal ab Sénégalais la, yàgg na ci réew mi, xool na ba mbiram xam ne lii ko doy.
Ok, jërëjëf sëñ bi Diop, ñu xaarati keneen ba tey bitim réew, 33 841 22 33. Allo.
Allo, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Almahdi Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu ak waa Kaolack.
Ñu ngi ci jàmm waaw. Donc pour man changement gouvernement, kenn bañu ko ci doxinu réew. Waaye ci réew moo xam ne njiit li ak ministre yi seen intérêt bopp ak bu parti lañ faral di jiital ci kaw intérêt askan bi ñu fi war a nekkal. Donc bu fekkee ne changement gouvernement bëri na fa, ànd ak débauchage opposant, mën nañu wax ne caaxaane itte askan bi gën a niroo. Gis nañ ne itam changer gouvernement te ba tey jii 750 milliards yi état bi jagleel xeex ndënd mi gisaguñ njëriñ li te leeraluñ ko. Gis nañ ne loolu ça ne fait pas sérieux. Te mel na ni kon diilu troisième mandat bokk na ci li jur changement gouvernement bu mujj bi, à moins que président Macky Sall tekki ndombol tànku président APR ak bu président Benno Bokk Yaakaar pour jox ñooñu sañ-sañ buñ tànnee seen candidat pour présidentielle 2024, parce que war nañ ko mën a am à partir de maintenant. Buñ ci bëggee dem ci lu jaar yoon. Jërëjëf.
Ok, mbokk moom woote ca Kaolack, kon ñu jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo Adama.
Allo, waaw.
Waaw, man la Anna Mendy.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Ma ne maa ngi jaale président de la république Macky Sall. Di jaale ay mbokkam ak Sénégal yëpp ci ba def yi génn àddina. Liggéeyal na réewam. Yal na ko yàlla xare àjjana, baal ko ay bàkkaaram ak mboolem jullit ku fa fekk ak ku ko fa fekk.
Remaniement bii nag, ñi ñu génnee baax na, ñi ñu dugal baax na. Président dafa bëgg sukkali économie Sénégal. Moo tax mu samp équipe boobu ba li mu ci bëgg dina ko am, ndax ñëpp ñu am engagement pour liggéeyal Sénégal. Kon nag ci kaw ci kanam président de la République, président gouvernement dañu jàpp ne Sénégal tool la, ku mën a bay président mu ngi lay woo. Soxla nañu seen xam-xam, liggéeyal nañu réew mi. Te xam nañu ne fa ñu nekkoon ci opposition mënuñu faa eggali seen yéene ci réew mi, ndax seen coalition demul dikku kenn dem ànd président Macky Sall, ñu ànd liggéey réew mi, loolu moo gën ci ñoom. Di wane sunu mbégte ci ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am ak personnel de santé bi yëpp. Waa Sud FM duñu tàyyi di leen féliciter, di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci xeex Covid 19. Président Macky Sall, yal na ko Yàlla dolli wér ak jàmm ak sénégalais yëpp. Mbas mi nag may ñaan ñu continuer, nañu continuer geste barrière yi, ndax jeexagul, mu ngi fi. Nañ ko continuer rek ba mu jeex tàkk, nañu jëm ex nañu fii. Bu ñu góorgóorlu tuuti rek, Yàlla mën nañu dimbali ba mu jeex tàkk tàkk. Merci Adama.
Ok, di jàngatam moom soxna si ñu woy ba tey ci keneen jotaay wax sa xalaat wàllu immigration clandestine bi ak gouvernement bu yees bi.
Allo,
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama Diop, na nga def?
Diop, ñu ngi lay nuyu.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi. Mais Oustaz Adama, xam nga ñii dañoo yeb Sénégalais yi quoi. Xam nga biñ ne remaniement, ñëpp defoon nañ dañ fiy teg benn équipe bu neuf. Ba pare restreindre ministres yi. Ñun au moins sax man daanaka man gëwuma leen woon, mais damaa foogoon sax au moins loolu la ñuy def quoi. Mais yii xam nga yëpp Sénégalais yi di def gouvernement di deal ak di def calcul politicien. Xam nga loolu yëpp Sénégalais yi xam ngeen ne gouvernement bi jëmalewul Sénégal fenn, gouvernement pàccoo la. Et puis li ma gën a metti mooy kàcc yi ñuy kàcc Sénégalais yi. Mais nañuy wax dëgg Sénégalais yi. Idriss Seck bu taxawee daan ne Covid bi moo tax ma dugg ci gouvernement pour liggéeyal Sénégal, mais loolu du dëgg, c'est pas vrai. Yow nga gisee Macky Sall avant Covid bi, mu lay jox 30 millions par mois parce que da nga am ay problème finance, am benn projet boo xamante da nga dem ba càng banque yi topp la, nga tayle say kër, nga ñëw gisee Macky Sall ci suuf, mu lay jox 30 millions par mois, nga taxaw naan Covid bi moo tax ma dugg.
Diop Diop. Allo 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 Diop Diop.
Oui.
Waa 30 millions yooyu fu mu jaar ak lu koy firndeel?
30 millions yi moom loolu moo am. 30 millions la ko doon jox par mois. Gis nga nañu bàyyi di nax Sénégalais yi.
Ah, lu ciy firnde wax Non, il faut ñu leeral ko aussi parce que wax la keneen bu duggee mën na ne diw mu ngi jot 30 millions te duñu xam fu mu jaar ak nan la nekkee. Ndax boo ci boo ci indee fir ah
Mais ma ne sa mbokk journaliste bu wóor moo ko wax, am na ci ay preuve yu leer la wax.
Kan?
Muy Babacar John bu 2STV, moom moo ko wax. Te nee na preuve yu leer la ci am. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Gouvernement de deal la ak politique politicienne pour nax sénégalais yi. Mais teg jëmalewuñu réew mi fenn. Ba pare nañu wax nit ñi dëgg. Gis naa télé yëpp ay booyam ña nga fa, booyam ñi ngi fi, ku nekk di jéem a défendre. Yow na nga wàcc woon démb, moom ngay lekk tey. Ñoom ñëpp ñu fa doon wax naan Macky Sall amul parole. Waaye kàddoom laaloo la, day barastiku. Kon kàddu mooy barastiku tey. Nañu bàyyi sénégalais yi ñuy fonto, xale yaa ngi ni di jël géej gi di dee ndax ñàkk espoir. Mais nañu bàyyi comprimé.
Waaw, loolu di jàngatam Diop dafay baax yenn yi nag ñu indi ci rek fu ñu sukkandiku ba wax ko. Keneen, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Sëñ Ndione, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Alhamdulilah, Aliou Diouf, Paris.
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi Diouf.
Waa, di nuyu Diop boobu génn léegi.
Waaw.
Sénégalais yi nag du ñu sos de, dañuy mën nañu yokk nag. 30 millions yooyu mën na nekk dëgg de. Waaw. Di wax ne nag bon, waxoon naa leen il y a un an et demi ne am na deal buy kii, parce que Idrissa Seck noppeem bi, un silence assourdissant, am na lu ko waraloon. Deal bi feeñ na tey. Deal bi feeñ na de. Ma waxaat leen beneen nag, fii ak un an et demi deal bi dina toj. Waaw, parce que Macky Sall xamee nañ ko war. Waaw. Ma wax leen beneen affaire nag. Bon, nee nañ changé na équipe bi 10 fois. 10 fois. Plus de 100 ministres dugg nañ génn. Mais léegi est-ce que léegi jotul ñu xool ndax entraîneur lañ amul? Boo changé équipe bi 10 fois te doxul, xoolal entraîneur bi. Kon entraîneur bee xamul dara. Affaire bi du question gouvernement. Kii nañ ko folli, jëlee ko fi, jël yeneen nit. Kii du kii moo ñuy kii de, moo ñuy développé de. Jamais de la vie. Waaw.
Te man, pour man, lii yëpp ay diversion la sax, diversion la rek, parce que affaire Charlie bi ñëw na, nanguwu ci wax, na wax na fu mu ci féete. Waaw, ndax dafa ànd ak Charlie wala àndul ak Charlie? Waaw, loolu lañ ko laaj. Ak xale yi dee ci géej bi ba léegi génnul jaale. Te ba Charlie bi amee dafa jël sunu kérosène, dem jël avion bi, dem ba foofu jaale ji, ne moom mooy Charlie. Lii yëpp ay diversion la. Waaw, léegi nag affaire bi leer na, deux pôles yi leer na, système ak anti système. Sonko moo fi nekk. Ñoom Babacar Diop nañ commencé def ay concertation ak ñoom Barthélémy Dias, ñu def coalition jële fi lii fi nekk, sinon ci ndóol lañ jëm. Jërëjëf.
Waaw, mu daal di joxe xalaatam, ñu xaarati keneen bu ñu ko waxtu mayee keneen.
Asalaamaaleykum.
Waa, allo, waaleykum salaam.
Oustaz, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar waaw.
Rafetlu émission bi, di jaale sunu papa Iba Der Thiam. Mag bu baax loon, daanañ ko fekk, daanañ julleenu Liberté 4 chaque ajuma. Wax dëgg yàlla, ndeysaan, boo ko ñëwee ak mu simple, sol yëre yu weex tout blanc, macha allah. Di julli ba pare génn ak kii di bàyyi sax du xëccoog nit ñi nekk ca ginnaaw. Yalwaatkat yoon nekk foofu, xam naa ñoom ñàkk nañu, ndax daan nañ génn di leen jox lu am solo. Man di yàlla dafa na moom ak sama travail ba me laa nekk, te li ma wax dinaa ko waxaat. Lu am solo la ñu jël di ko sarax foofu miskin. Gis naa ay 5000 5000 ñu ko joxe, wallahi azim, du ko ñëpp ak sutura. Ñaan yàlla jàkk jooju ko julee jëm Liberté 4 jëppiwu ko de. Waaw, kon nag da leen dem jàkk kilifa yi, yàlla may la wër sa tawar kala te julli sa kër bañ dem jàkk, ngeen baal ma de. Mais di wax gis nga mbooloo ba ko bu ñu démb, yàlla na yàlla yokk leeram te yërëm ko. Oustaz, man yi damay am habitude wax Macky Sall am na opposant, ay ennemi la, man gëm naa ko. Mais Idrissa Seck dana war rafetlu lu mu dugg ci gouvernement bi. Idrissa Seck am na expérience, mag moo mag Macky Sall, mag na ko ay quelques années, te man yàlla xam ni man gis naa ni dina liggéey, dina am. Vraiment les Sénégal de mauvaise foi ñuy wax Idrissa Seck dugg wala mais dafa war a dugg, mais Sénégalais la comme ñëpp.
Sëñ waaw, sëñ bi sëñ bi sëñ bi ba bàyyi ba allo
Le président Macky Sall besoin de lui retravailler, mu ñëw à côté de lui pour mu liggéey lu intérêt Sénégal.
Allo.
Ñu xam ne day njëriñ réew mi. Idrissa Seck bu ci gisuloon du dugg. Ñu bëri wax ne Idrissa dugg na nii ba nga ko bàyyi ñu liggéey, ñu xool fii ak 6 mois nga xool ndax li dëkk bi def. Ñun avancement lu ñu soxla. Man yow, man je suis pas un politicien, man bokkuma ci benn, bokkuma affaire, bokkuma dara. Je suis un Sénégalais, ma war wax sama gis dugg juddu ci dëkk bi ne avant l'indépendance, gis ko mu ngi liggéey, ñu bëgg ko yàq. Mais buñ ko yàq, président liggéeyal ñu ngi say ginnaaw su liggéey ñun 2000 bu amee chance mën na la joxaat sax troisième mandat, mais ñun ku ñu liggéey lu ñu bëgg. Mais troisième mandat suñu waxuñu ko, mais ñu ngi ñaanal ñu egg li mandat 4 ans yi fa desee mu liggéey. Moom Idrissa Seck, Idrissa liggéeyal mon frère, bu la kenn yàqal sa kii sa liggéey, bu la kenn découragé loo. Yaa ngi liggéey, yaa ngi ci voie bu baax, ñëpp xam ne am nga expérience. Abdoulaye du tax mu defal le premier ministre, xam ne tax da nga am expérience. Macky Sall jël ñu à côté de lui, il faut travailler le président.
Ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu bàyyi ku nekk itam am gis-gisam, ñi ànd ñi bañ a ànd, l'essentiel lañ ko teg ci ay cëslaay. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Adama Ndione.
Waaw, sëñ bi, waaw.
Waaw, di la nuyu, di nuyu groupe Sud Communication nga bokk liggéey ñëpp ak ñu safoo déglu wax sa xalaat. Man la Mamadou Bador. Adama, xam nga Sénégal moom benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te Sénégal ku mu soxal buñ la ci woowee da nga war a ñëw. Suñu doon politique, am na ñoo xam ne ñu ko bëgg jëlee du noonu. Politique buñ koy def nga ne dama bëgg liggéeyal sama réew, mais Sénégal ñëpp mënuñu ko bokk jiite, kenn mooy jiite, ni ñuy topp ci ginnaaw. Président Macky Sall moom la yàlla def, moom yàlla fal mu jiite Sénégal. Waaw, yàlla def mu jiite ko, mais ci biir jiite boobu mu am ñu mu àndal Benno Bokk Yaakaar. Mais Idriss Seck dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, mi ngi ci biir léegi. Man dama lay leeral information, mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñëw na léegi. Waaw, nangu na. Mais man li may wax mooy ñeneen ñi nga xamante ne bii président bi mu falu ak léegi yàggul, ci un an lay toll presque, mu des 4 ans yoo xam dafa war a liggéey. Ah, bu fekkee am nga ay idée bu nga liggéeyal Sénégal, ñëwal ànd ak moom. Mais waxuñu nga nekk ci réseaux sociaux yi di def ay montage, di falsifier, di wax wax yoo xam ne amul, di am candidat boo xam ne doo ko gis, doo ko dégg naan ma nga Qatar di ci hôtel yi kenn xamul. Man dama ne hubbul watan minal iman, bëgg fi réew du bokk gëm ci gëm yàlla. Président Macky Sall mi ngi liggéey, vision bi mu am, wax dëgg yàlla am di liggéey loolu. Ñi nga xamante ne bii ku mu woo nga da nga ko war a wuy, ndax mooy président tous les Sénégalais. Waaye nag bu fekkee ne am na ñu nga xamante ne bii comme dafa génne ñu mel ni comme Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, ñoom Matar Cissé, mais loolu Omar Youm, loolu nekkul génne boo xamante ni bii dafa tàqale ak ñoom, déedéet. Ñooñu ay cadre parti bi lañ. Xam nga kër boo fa nekkee ay gan ñëw, Da nga war a génn sa néeg abal leen ñu dal, waaye bu ñu demee ba ca kanam nag, ah, da nga leen jox yeneen néeg nag, jël sa néeg. Mais nag dama wax ne gis nga muy ñooñu ñoom ab taaxeer loola rek, parce que ñoom état dafa yaatu, état dafa yaatu. Mais ñooñu ay nitu président Macky Sall lañ, parce que kon ku ne sa base da nga ko gagné normal. Aly Ngouille Ndiaye dafa gagné base am, waaw, man foofu ña fa nekk ñëpp, waaw, Omar Youm même chose, Amadou Ba même chose, loolu.
Ndax kon nag Pape Laye mu ngi xamal ne mooy auditeur bu mujj bi, xam naa fii lañ koy ajandee ba yeneen jotaay wax sa xalaat ci kàttanu suñu borom. Jaajëfal ñi woote, ñu nekkoon ci ligne bi, ñu daal di leen dig daje ëllëg ak jàmm. Ci kanam tuuti Sud Nutrition, buñ ca noppee 22h ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal Pape Laye Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.